Nit ñi naan woo nañu police ba sonn, woo nañu police ba sonn, du ñu ñëw. Ñu xaar ba ñu rey nit ki ba dem, ñuy doog a ñëw ak seeni oto nag: salaamaaleykum, salaamaaleykum, lu fi xew? Nettalikat yi commencé: paa bii de, kii moo ko jam, gars yi scooter lañ yor, fii la ñu jaar. Ñu jékki-jékki naan way, on va ouvrir enquête. Fekk yooyu yenn vidéo yi dëkkandoo yi rek ñoo gis, xàmmee ne kii Kaliphone la, dem signaler police kese, ñu jàpp leen. Fii bu ñu ñëwee, ay empreinte digitale lépp la ñuy jël. Moo tax fii dafa gaaw, dëkk bi yëpp caméra la, foo jaar dinañ xam ne fii la jaar. Boo duggoon train dinañ xam fu ñu lay kar, boo duggoon avion dinañ xam fu ñu lay kar. Dëkk yi ñoo avancé parce que boole wu ñuy dara ki wax, dara ki wax boolewuñ ko. Maa ngi gis ay xale yuy réer Sénégal. Xale yi dinañu réer ba ñu jékki-jékki tàggaleen, ñu wax ci réseaux sociaux yi ne xale yi réeroon rey nañ leen, gis nañ leen sàngam. Doo gis procureur génn, doo gis ministre de la famille et de genre génn, doo gis kenn génn, kenn du communiqué. Fii France fii, bu ñu jékki-jékkoon ñu ne benn xale réer na, ñu toog ba ngoon gisuñu ko, monsieur le procureur mooy génn, presse bi ñëw, mu nuyoo ne dañu informé ne que benn xale dafa réer, jël nañu nag tous les moyens, ñu ngi wër xale bi, gendarmerie déclenché na, police déclenché na. Nga jékki-jékki gis hélicoptère yi ci kaw benn xale, xale bu am 3 at wala 5 at ak lu mu mënti doon, parce que dañoo yëg nit, dañoo xam àq ak yelleef doomu aadama. Sénégal ngay dégg chaque jour ñu ne xale bu réer, xale bu réer, xale bu réer, communiqué monsieur le ministre doo ko gis, procureur waxi noppi. Dangay jékki-jékki dem gendarmerie: allo, salaamaaleykum, sama doomu réer, waa bindal plainte bàyyi fi. Duñ la ne fu mu réer, dinañ ko wax procureur, dinañ ko saytu, dinañ ko gis. Déedéet, yooyu amul foofu. Ñi nekk fii xam nañ ne fii bu fi xale réeree, waa koñ bi yépp mën nañu méngoo bonne volonté yi, ñu nekk di wër, police wër, gendarmerie wër, militaire wër, hélicoptère nekk ci kaw di xool, di zoomer, di wër, ndax est-ce que sàndiwuñ ko ci ay filao wala est-ce que ci benn fan, 2 fan dañuy am résultat. Bu dee xale bi dafa dee dinañ xam, bu dee dañ ko kidnappé dañuy xam. Loolu mooy yëg sa askan, loolu mooy yëg sa nit. Ndeysaan, ñoo xam droit, ñoo xam àq. Fan ngay xamee ne fii ñoo xam àq? Même sa muus bi nga moom, muus mala, boo nekkoon ci fenêtre bi di foo ba muus bi daanu, loolu rek mën nga ci tëdd kaso. Muus bu daanu, nga sàggane ba muus bi daanu, nit ki gis la boole la, mën nga ci dem prison. Waxuma laa nag nga jàpp muus di dóor wala xaj, dootu ko defati. Sénégal ngay gis nag kuy ñëw jàpp doomam di ko kurpañ, di dóor, di kii, wayaay yooy, way sama ndey yooy, wayaay yooy, après du mujj fenn. Démb rek maa ngi koy wax ci live bi, am na benn mère boo xam ne doomam la àndal ci train, doom bi tuur boisson rek mu jàpp doom bi dóor, police la mujj, après ñu nangu doom bi. Loolu moo fi am. Dëkk àq ak yelleef, droit. Ndeysaan, waaw, kii ne ma ah bon, laa ilaaha illallaah, dugal, xaaral, xaaral, xaaral ma tegal la ko fii nga gis. De leen lire, de leen lire journaux yi fii Europe. Xaaral, xaaral ma liiral la ko fii, xaaral. Xaaral ma liiral la ko fii.
Une femme a été placée en garde à vue pour avoir frappé et étranglé son fils de 6 ans dans le TGV. Voici ce que l'on sait. Ce samedi 6 décembre, à bord d'un TGV reliant Lille à Nîmes, plusieurs passagers ont alerté le numéro de secours de la SNCF après avoir vu une mère de 42 ans s'en prendre violemment à son fils. Selon les témoignages, l'enfant aurait renversé une boisson avant que la situation ne dégénère. La mère l'aurait tiré par les cheveux, frappé contre la tablette du siège, puis brièvement étranglé. À l'arrivée du train en gare de Marne-la-Vallée-Chessy, des agents de la sûreté ferroviaire sont montés à bord et ont immédiatement interpellé la femme. Elle a été placée en garde à vue au commissariat de Lagny-sur-Marne pour violence volontaire par ascendant sur mineur de moins de 15 ans. L'enfant, en état de choc, a été pris en charge par l'aide sociale à l'enfance et placé temporairement au foyer dans l'attente des décisions du parquet et d'une évaluation.
Télé yeeg rajo yépp dañ koy waxtaane. Xoolal fii, déglul, xoolal, déglul fii.
Une femme de 42 ans était donc toujours en garde à vue hier soir.
Interpellée samedi, selon le journal Le Parisien, dans un TGV en gare de Marne-la-Vallée, en région parisienne. Les passagers du wagon venaient alors d'appeler le 31 17, le numéro pour signaler des violences à la SNCF. Bonjour Pierre Coplot.
Bonjour.
Des passagers sous le choc après cette scène hallucinante.
Oui, une femme est tranquillement assise à côté de son enfant lorsque celui-ci renverse par mégarde sa boisson sur le sol. L'incident provoque alors la mère qui rentre dans une colère incontrôlable. Elle attrape son fils de 6 ans, saisit sa tête, le cogne à plusieurs reprises contre la tablette au dos du siège, lui tire les cheveux avant de se projeter à son cou pour l'étrangler. La violence est inouïe, choque les passagers qui préviennent immédiatement la sécurité du train. Les agents interpelleront la mère qui ensuite sera mise en garde à vue. L'enfant a lui été placé. Il est depuis pris en charge par les services de l'aide sociale à l'enfance.
Merci Pierre Coplot. Et la haute commissaire à l'enfance, Sarah El Haïry, a réagi sur le réseau social X. Des passagers ont refusé de détourner le regard
Du dégg nga, yaay bu ànd ak doomam ci train, doom bi këpp rek boisson, mu jàpp doom bi dóor. Nit ñi ci terrain bi ñoo bind message boole ko. Sénégal, ñaata yoon nga fay gis xale bu jékki-jékki ñu jël loxoom sax teg ko ci gaz lakk ko? Ñaata yoon nga fay gis xale bu ñu xët ba bëñ ba dëñ, lex ba nebi? Du réew yooyu sañoo ko def fii. Yóbbu dañ ko tëj, doom bi ñu nangu ko, dootul jotati ci doomam, perte na doom bi si rek nga dóor sa doom. Ñoo xam droit kay, parce que xale moomin la tuur na boisson, boo ko dóoree lu muy faj? Du faj dara. Bu ko defee day servir leçon ñeneen. Fii amul dóor ay doom, amul dóor fii. Ay Sénégal ngay gis nag xale bu yeewu puub lal rek, yaay ji ne teng teng, sonn naa, yow booy puub munoo ma wax da ngay puub, nga toog si sa pot sambur, ah cam cam cam, dóor ci xale bu puub lal, xale bu am 2 at, 3 at, xale ba dem làqatu ji, mu fekk ko foofu, bàyyi ko, kii dafa dëgër bopp, chaque jour l'hymne national mooy puub rek di puub rek ci xale bu am 3 at. Te yow ba ngay am 3 at nga doon puub. Yéen a koy gis, yéen a koy gis. Mooy xale yi ñu ngi tumurànke Afrique, xale yi ñu ngi sonn, ñu ngi dee. Fii xale sonn fi, fii xale yi fii dañuy bég, dañuy kontaan, parce que xam nañ ne dëkk bi ñu nekk dëkk de sécurité xale yi fi nekk. Comme Sénégal foofu rek, xale yi ndaw yi ñu gis leen ci ay tànn biir naan ubbil mbarka njaay, xale yi am 3 at, 4 at, boo ko fi defoon dootoo ko doole. Fii dañuy veiller ci xale. Sénégal ngay gis tànn biir am nag, am ku yóbbu xale bu 2 at, demal fecc, demal, xale bi naan, xale boobu 2, 3 at, ñu jël photo ko dugal ko ci internet, nit ñi di ko partagé. Yooyu sañoo ko def fii. Afrique du réew, Afrique du réew, c'est fini, dootul jub ba yowmal xiyam. Tubaab yi xam àq ak yelleef. Fii xale boo ko juree, bu amee 3 at day dugg école par la force. Ba mu am 16 at, 16 ans, ci lay am ne droit nag bàyyi na. 3 at sa doom day dugg, bu duggul nga am problème. Xale toog ay 4 at, 5 at, 6 at, 8 ans duggul école, loolu fii jamais. 3 ans da ngay dem mairie wane ne que xale bi année prochaine dafa war a dugg, ñu bind kayit yi, ñu bind xam école bu muy dem, ñu lijjanti lu ñuy lijjanti. Muy commencé di jàng, di jàng. Amul droit jàng ba 10 ans wala 12 ans ne yaay bàyyi naa wala papa bàyyi naa. 16 ans nag am nga droit ne bàyyi naa. Mais xale bi am 13 ans ñu ne dootul dem école, xale bi am 14 ans dootul dem école, Yàlla tere. Xoolal Sénégal, da ngay gis xale bu juddu am 9 ans, 10 ans mosul dugg CI, parce que papam sàggane na ko, yaayam sàggane na ko. Xale di taxawaalu ci mbedd, du sol dàll, bopp yi am ay góom, am ay karaas. Souvent xale defal la nii naan sama sëriñ moo ma dóor ba sama yaram bi dagg. Lu ne ngay gis. Ndeysaan, moo tax xale yi juddu Afrique rëccu nañu lu ñu doon juddoo Afrique, rëccu nañu lu ñu doon juddoo Afrique, ndax torox tànge yi ñu fay dund, galère yi ñu fay dund, coono yi ñu fay dund.
Xale bu jékki-jékki di nàmp rek matt yaayam sax, nga gis ko mu xët ko. Yow doomu xaraam bi, ma lay nàmpal nga may matt. Bu doon tubaab bi la, buy nàmpal xale bi matt ko, day ree, dina commence à ma fii ki ci commence à ma di kaf. Ndeysaan. Pop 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 pop. Sénégal ngay gis xale buy nàmp, mu foo rek xaw a màtt yaay bi rek, mu dóor ko, ne ko doomu xaraam bi, juddoo ko nga may màtt, mu dóor ko. Ñoo gaaw si dóor kay. Fii de booy nàmpal sa doom mu kii, da ngay ree naan mu may reetaan loo, il commence à kii, nga ree, yaa ngi jàkkaarloog sa doom. Xale bu am 1 at, 2 at nga koy xët. Ay Afrique, ay Afrique. Moo tax fii xale yi dañuy am quelques kii rek commencé di dox, parce que lekk yi ñuy lekk. Ah, ndeysaan, bu ma gisee yenn xale yi ci mbedd bi, nga ne ñii ana seen papa? Xale yi am 4 ans, xale yi am 5 ans, xale yi am 6 ans, xale yi am 7 ans ci mbedd yi, ci car rapide yi, di fanaan ci ay suufu garage. Ana seeni papa? Mënoo yor xale looy jure pour sonal xale bi. Ñu bari tey nekk nañu agresseur, du seen sago. Seen papa ak seen yaay ñoo tax ñu nekk agresseur, ñoo leen andi ci monde bi ba pare toppatoo wuñ leen, defuñ ci ñoom éducation de base, lijjantiwuñ leen. Di jur, di jur, di jur, di jur, di jur, mais côté lijjanti sa doom, jamais. Mais ku si nekk bu juróon sa doom, nga góorgóorlu si sa doom, nga yar sa doom, bordel bi nekk ci mbedd bi doo ko fa gis. Ay xale di taxaw si tali, grand doom may 100 francs, grand doom may ma ndékki. Mais ñii yar seen doom yi ba demuñu si mbedd bi di may ma ma ndékki, yow mu tax am fulla boobu nga yar sa doom ba du dem ci mbedd may ma ma ndékki? Kenn amul. Il faut être responsable, nga xam ne père de famille nga, nga jaayante ji ko, nga xam ne dafa am li la war. Mais am sa doom ba pare xamoo li la war sa diggante ak sa doom. Doo lijjanti ndékkeem, doo lijjanti añam, doo lijjanti kuusam, doo lijjanti meewam, doo lijjanti dara. Yow daal tekki tubéy, daanu daanu bi, jigéen bi tamit nekk fële di jafte rek. Boo amee sa benn jëkkër, nga am ak moom benn doom, doom bi ñëw munul jënd kuus, munul jënd meew, munul sax dugal xale bi arab wala école, kooku loo koy joxaatee yeneen i doom? Mais da ngay gis tey benn xale bu am 25 ans, xale bu jigéen am juróomi doom, doom yépp a ngi kër ga tëdd, mer gàddu sax duñ tëdd si mer gàddu, si perron la ñuy tëdd. Après ñoom ñoo lay woo di la woon vidéo, xoola sama doom bi fii la tëdd, maa ko lalal sër mu tëdd si. Yaa ko teg sa bopp, yaa ko teg sa bopp. Boo amul, dafa am fooy limiter sa njurukaay, nga bañ a sonal sa bopp, bañ a sonal sa doom, bañ a sonal nit ñi. Parce que nan ngay sonalee nit ñi mooy sa doom boobu mooy dugg ci car rapide di tafu nit ki téléphone lor ko. Sa doom boobu mooy xaar làmb am mu yore paakam dem jami ji nit pour jël téléphone. Yaa ngi sonal ñëpp, te loolu war na jeex. Yow amoo sa nelaw doyul, amal benn doom, demal nga defi planning. Sa benn doom moom dundal ko yomb na, mais bëgg am juróom-ñaari doom, fan ngay mujj rek? Sama doom mu ngi ci kaso bi, sama doom mu ngi ci kaso bi, foofu rek la ñuy mujj. Sincèrement parler, nga dajeek yambar jëkkër boo xamante ni lijjantiwul dara lu dul mu ngi ca dam yee ba, dam yee, dam yee, dam yee, dam yee, juddu rek jël dam yee bi rek bokk ko. Te loolu moo am Sénégal. Yenn xale yu jigéen ñi, dama yaakaar ni yeewunu, dañ lay woo di la naan sama jëkkër toppatoowuma, maa nga bàyyi na ma ak ñeent doom. Nit da lay audio dina naan Kaliphone, sama jëkkër dafa bàyyi ak ñeent doom, du lekk du naan. Mais yaa ko teg sa bopp, parce que xam nga sa jëkkër mooy kan. Mën naa sëy ak yow, am ak yow benn doom, mais bu ma gisoo jëloo say responsabilité sama doom bii nga am, beneen doom dootul ñëw. Damay dem defe ji sama planning bu ne muut toog ba ma gis ba jamono ñëw ba changement am, ma gis ne yaa ngi jël say responsabilité samay doom, ma andilaat la yeneen doom. Mais mel ni kanaara di jur rek, di jur rek, di jur rek, lijjantiwu leen éducation xale yi, lijjantiwu leen futuru xale yi, yéen na leen di ñappante rek, di laalante rek, di jur rek comme ay pondeuse.
Après jékki-jékki fase leen, ngeen jël seen juróomi doom, seen ñeenti doom, yóbbu kër maam. Xale yi nekk foofu, après ñu màgg, gisuñu papa, gisuñu dara, agression la ñuy mujj ci. Kenn yaru leen, amuñu éducation de base, duggunu alxuraan, duggunu école, amuñu éducation. Ñaata xale ngeen di gis ñuy traîner? Demal Sandaga, demal Grand Médine, demal Pikine, demal Yëmbal, demal Thiaroye, demal Tëngéej, demal des milliers de personnes. Mais ñun ñii ñëpp kenn amu si dara, kenn amu si dara. Mais def nañ effort ba ñu amee sunu doom, wax dëgg fa Yàlla, bàyyiwuñu sunu ay doom dem ci mbedd bi di yelwaan te amuñu dara. Ku ne da ngay góorgóorlu. Man dama koy jël exemple ci man, ci sama bopp. Man am naa ñaari doom Sénégal, mais sama doom nit du ko gis ci mbedd ne doomu Kaliphone ngi ne xoole yëri mu sol, te pourtant awma dara. Mais damay rayante ba sama doom kenn du ko yërëm. Man nag mën na la yërëm. Mais loolu mooy yëfu responsable. Yaa andi sa doom ci dunya, moom mënagul dara, yaa ko war a toppatoo. Mais c'est le contraire au Sénégal. Dañuy andi doom ba pare di xaar doom bi ñëw toppatoo papa ak yaay. Moo tax booy yi koo si gis mu commencé maa nga am 15 ans, 16 ans, damay def ñu menee bar, dama bëgg a dimbali sama papa, dama bëgg dimbali sa yaay. Te warul la woon. Sa papa ak sa yaay ñoo la waroon a téye, toppatoo la ba nga majeur. Boo wuti jee dara ëllëg ci biir nga dimbali papa, dimbali yaay. Mais booy yu bari nekkuñu majeur. Koo si gis 13 ans mu jékki-jékki naan day def ñu meneebar. 13 ans lu muy def meneebar? Booy boo si gis mu ne day def commerce, booy 14 ans lu mu wut si commerce? Sama yaay laa bëgg jàppale, sama yaay laa bëgg dimbali. Sa yaay lan moo tax lijjantiwul ba yow moom mu dimbali la? Boo màggee ba am dara nag ba doog ko dimbali. Loolu mooy différence Europe ak Afrique. Fii amul benn doomu tubaab booy gis wala benn nit ku ñuul mu ne la damay bëgg dimbali sama yaay ak sama papa. Déedéet, da nga fekk sa papa ak sa yaay taxawu la ba yow da ngay ñëw nekk dans de très bonnes conditions, ba boo amee yenn âge sax doo dëkk ak sa yaay ak sa papa ci kër gi, parce que pareel nañ la. Ba nga juddoo nekk xale lañ la ubbil condamné, chaque weer ñu dugal fa dara. Le temps ngay am 16 ans, 17 ans, ñu wutal la sa permis de conduire. Ngay gën a màgg tuuti, ñu wutal la sa appartement nga dem, parce que am na lu ñu la condamné la. Mais tey da nga gis nit judd ba am 20 ans, papam ak yaayam mënuñu ko condamné 1000 francs, te ni ngi lekk ay millions par an. Ak sunu mentalité, Afrique du changer, Sénégal du changer. Loo wax am na lu des. Kenn amul, mais góorgóorlu moo fi am. Jamono jii ju nekk, ku ne xuppi say bët, ubbi say bët, doon responsable. Bu ko defee agression dina fi jeex, bu ko defee sàcc dina fi jeex. Parce que ñi ngay gis ñuy agressé di sàcc yëpp, c'est parce que amuñu lu ñu téye, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Da ngay gis nit dem sàcc ji pour ñëw jox papa ak yaay, lu ko fi jar. Nit dem agressé ji, jël scooter jaay pour après ñëw dimbali papa ak yaay. Mais papa ak yaay boobu bu ñu defoon lu ñu naroon def, est-ce que doom boobu dina dem tey bay agressé ji ba siy faat bakkan pour ñëw taxaw papa ak yaay? L'esprit de l'Africain, l'esprit des Sénégalais, bëgguñu dara lu baax. Ñenn ñi nag, ñenn ñi tey di nga gis koo xamante ni tailleur la, amul dara, mais mu ngi rayante nekk ci métier tailleur, am jabaram. Mais bu amee doomam mu ngénte ko, xale bi di màgg, day dugal doomam école. Kooku responsable la. Mais yow mii sénégalais di ma seetaan, lan moo tax yow bëggoo nekk responsable? Bëgg rek di tekki ñoor, di dóor rek, di dóor rek, di dóor rek. Tubaab bi fii tey alal bu dul jeex la am, mais doo gis tubaab ñëw mu nar a ngénte dans un mois wala 2 mois, mu naan day jënd ci ay jippi rek, ay yére, ay première attaque, deuxième attaque, troisième attaque, quatrième attaque. Attaque yooyu yëpp xëj na si xale bi. L'esprit sénégalais, te ku gën a néew doole ci biir Sénégal mooy naan première attaque, deuxième attaque. Ñii am alal Sénégal xamuñu luy première attaque, deuxième attaque. Billaay, Sénégal gee ñi fa am xaalis dëgg, muy yenn directeur ak ministre ak yenn milliardaires yi, mosoo dégg ñu ne woo nañu bongomaani kër milliardaires yi, woo nañu kii kër ministre bi. Amuñu jot bi. Dañuy ñëw: "Bonjour, madame a accouché. Ah oui, excellente nouvelle. C'est quand le baptême? Lundi ou mardi?" Lundi, mardi, 9 heures, imam bi mooy ñëw ak yenn collègues yi, ñu toog ci salle bi, ñu def lu ñuy def, ñu lekk laax, ku ne dox sa dox. Heure añ bu jotee, ñu am ñu ko servir seen bureau, c'est fini. Mais da ngay gis benn néew di doole bu dëkk ci banlieue bi, loué ci néegu bara, toog 8 mois fayul borom kër gi, ëmb di waajal ngénte, naan jippiir bii laa bëgg, greffage bi laa bëgg, Fuddan bi laa bëgg, jaaro yi laa bëgg. Te toog nga 8 mois fayoo 8000 francs bi nga amel borom kër gi. Mais yaa ngi sóoraale ay ngénte pour lan? Nit ñi nekk kii xew bi, xew bi neexoon na. Mais sénégalais, laisse tomber. Ñun suñu esprit yi ñoo feer. Yéen a may seetaan, yéen a ngi Amérique. Kan moo mës a toog rek ne américain bi, milliardaire bi mooy xew fii, baare na koñ ak koñ? Amuñu jot bi, parce que wa saqanal wa am wa yàq wa ñàkk. Yéen a ngi France, yéen a ngi Italie, mais français yi, ils ont beaucoup d'argent. Kan moo mës a tourner benn koñ rek ne hii fii ngénte tubaab ba fi am, teg nañu bâche yi, teg nañu chaise yi, ñu ngi sàngara, ñu ngi màndi? Amuñu jot bi, parce que xaalis boobu ñu nar a yàq, dañ koy denc ci compte bi ne pour l'enfant ëllëg. Li ñu nar a gaspiller moom xej na ci moom, parce que xaalis bu ñuy yàq la, bu ñuy taal la. Mais xale bi soxla na ko ëllëg, denc ko. Sénégal ngay gis ku jër doom naan nañu rey nag, nañu ngénte, géwél nañu ñëw, bongomaane nañu ñëw si ngénte, mu fere si ay millions, mu toog 3 jours après amul lu mu añee. Billaahi. Ani Mbaye? Mbaye dafa dem ci Wally Seck bi, Wally Seck Amérique, dafa dem ci Wally Seck. Californie na foo tampi, foo tampi mu ngi fi, mu ngi may audio barki dem, ñu ngi déggante. Mais c'est bizarre, ay bizarre, parce que lan? Ñu ngi ko yaakaar ci ndaw tali. La plupart boo gisee nit di naan day ngénteeg di def lu mënut, mu ngi xaar ndaw tali xew yi. Waaw, am naa xew bi, yeelu bàjjan, yeelu nijaay, ndaw tali yu ñàkk bopp yooyu. Loolu moo tardal Afrique. Xale yu góor yu bari tey, bu ñu bëggee takk jabar sax, mënuñu takk jabar ndax coono bi nekk ci ginnaaw takk jabar bi, wujju peccoor ga yeeg ndaw tali yeeg yu kenn xamut, yu amul bopp, yu amul genn. Sëy yooyu après la ñuy ñëw yàq si ay millions, du durer 3 mois, du durer 4 mois, mu mujj tribunal wala mujj si réseaux sociaux. Mais ñii di sëy dëkk te Yàlla tax, benn 70 000 dañ leen di siy takk, ñu ñëw toog seen këru jëkkër, ñu jur fa doom yu doon kilifa, doom yi tekki. Mais bu ngeen xoolee ñii ñuy xewal ay millions ki leneen lépp, doom sax du si juddu, parce que mbëggeel amu fa. La plupart intérêt la, tànqal nit ñi, def ko à la une way, le célèbre mariage patati patata. Du am 6 mois ñu ne wax sëy ba teel na tas di, sëy ba teel na tas di, yu ñàkk bopp yu amul genn. Jamono jooju di nga dem ginnaaw Fuuta, gis benn béykat bu takk soxnaam, fere si benn 60 000, sëy nañu ba am doom yi barkeel. Soxna soosu di gunge jëkkër ji si tool bi di béy, heure julli bu jotee ñuy julli, lijjantiwuñu ay greffage ak ay kenn xamut. Non, laisse tomber. Sénégal c'est foutu, yàqu na. Xam nga luy roy dàq? Dañoo roy ba roy loo xamante ni waruñu koon roy. Danoo roy ba roy lu ñu warutoon roy. Sénégal c'est foutu, dootul baax. Xale yu góor yi bari bëgg nañu am jabar, mais fu ñu koy jëlee? Boo xalaatee boo naree am jabar, yaa ngi war a jënd lal, yaa ngi war a jënd télé, yaa ngi war a defaraat néeg bi. Jouru xew bi war nga rey nag, war nga may géwél yi, war nga woo woykat yi, war nga may bongomaan yi. Ay millions foo koy jëlee? Yow weer bu dee mënoo am 60 000, kañ nga mën a dajale ba ami million pour takk jabar? Moo tax boo yi léegi guddi bi si caga ji rek la ñuy dem laal suñuy laal et puis muy noonu. Amuñu jot pour takk, mënuñu takk, parce que nit ñi ñoo jafeel mbir mi. Jamono suñu papa yeeg suñu yaay nekkuloon loolu. Da ngay gis suñu papa yi dem ci tool yi, yore seen semmiñ di gor. Même bu ñu amul télé, suñu yaay dañ doon ñëw di sëy ak ñoom te Yàlla tax. Même bu ñu dëkkee si néegu baraak, si néegu ñax, suñu yaay dañ doon ñëw di sëy. Mais jamono jii ñu ngi xool ki ngay sëyal kan la, est-ce que néegam ba am na lal bu baax, lalu 1 million. Jamono jii nit dafa sañ a takk jabar naan pajaas, si pajaas ngay sëy. Ay Yàlla tere, doo am jabar. Te nit ñi amuñu. Te yow pajaas nga yor sa kër, kan ngay xalaat a takk ne da ngay koy muur? Parce que ñi koy muur si ñëw, bu ko kenn dóor, or lañ la andil, bu ko doon dóor, tubaab lañ la andil. Ñooñu ñu ngi ñëw pour xool kër gi, lal bi la ñu njëkk xool. Subhanallah. Ay loolu moo mettil Sénégal, mooy gunge yooyu ñuy gunge, yëg ay car rapide, bul dóor, bul xawma lan, or lañ la andil, bul dóor, bul jamaa lañ la andil. Ay tax na ñu bari mënuñoo takk bu ñu xalaatee loolu. Ñii di gunge si, ñii di gunge si naan day sëy, bu ñëwee sëy si si néegu baraak, ñooñu ñooy woqante. Waa yow xoola kii fii la sëy si, xoola muus bi, xoola télé bi, xoola waxande bi, xoola waxande bi. Ay Yàlla tere. Afrique.
Te pourtant loolu nekkutoon suñuy problème papa ak suñuy problème yaay ak suñuy problème maam, te dañ doon sëy di jaamu Yàlla, di am ay doom yi barkeel. Jamono sunu papa yi, sunu yaay, saaku ceeb dañ ko doon jël, saaku ceeb bu jeex, def ko si néeg, dugal ci ay yére, déranger wu leen. Dañ doon tëdd si pajaas, déranger wu leen. Dañ doon dugg si néegu ñax, déranger wu leen. Te sëy yu neex lañ doon sëy. Papa day xëy suba teel dem tool, yaay xëy dem marché. Bu jaay jee, bu ñëwee mu togg añ. Papa ngi tool di béy, yaay togg ba mu neex, takk yenu, dox ay kilomètres, ñëw ba si tool bi: "Alaaji, ñëwal añ." Alaaji ñëw def nii, yaay raxasal ko loxo yi, ñu toog si tool bi, ñuy añ di waxtaan. Ndeysaan, ñu jur doom yu barkeel, doom yu baax, doom yu am diine. Ndeysaan, moo tax ñu ne sëy jaamu Yàlla. Jamono jii tey, ban jigéen mooy togg yenu di yóbbu ay ca fi ngay liggéey? Yow maçon bi rek, boo xëyee joxe dépense, nga dem nga liggéey ji maçon, sa jabar du togg di la ko àndil fi ngay liggéey ji, du ko def, du ko def. Pour ngeen xam ne jamono changé na. Mu tax du ngeen si gis ay doomu agresseur, doomu sàcc, doomu sulaar, doomu nànkat, doomu doroge kese ngeen di gis. Parce que sëy yu tey nuñ leen di takkee souvent, lu Yàlla xam doy na. Roy dàq, roy dàq. Boobu da ngay gis paa ak sunu yaay xamante depuis à l'âge de 16 ans, 17 ans, dañuy dem ba am 100 ans ba léegi ñu ngi sëy. Mais sëyu tey bu si gën a dëgër, bu amee 6 mois dëgër na, 6 mois. Dem leen tribunal Sénégal, chaque jour divorce yi, cas de divorce yi, chaque jour divorce. Sëytuñu te Yàlla tax. Dañuy sëy ndax immeuble ba, dañuy sëy ndax or yi, dañuy sëy ndax lal yi, dañuy sëy ndax oto yi. Sëyatuñu pour sëy te Yàlla tax, parce que sëy dafa barkeel. Wutal borom kër nga jaamu si sa borom, nga wut sa soxna nga jaamu si sa borom. Mais léegi wutatuñu soxna pour jaamu borom, wutatuñu jëkkër pour jaamu borom. Ngistal, kii mooy sama jëkkër, kii mooy sama jabar, foofu lañ toll. Fii foofu lañ toll. Ay xeme temps yi mag yi kenn xamut affaire ay yu daxaanu si saret. Roy dàq, loolu fu mu jógee? Ay sëy bi suba la war a am, mais guddi bi na xale jigéen ñoo def seen beeco, nañuy wane seen taat, nañu wane seen ween, ay xeme time, ñu ñëw filmer ko, sinap ko. Yooyu sëy yooyu day yàgg. Yàlla tere. Sëy yooyu day yàgg. Sëy yoo xamante ni foo caaxaan, ay xeme time, jële ji caga su sew si, ñëw def ay bin bi nag, ay beecoog, ay jal-jal yi, sinapeur yi dugal ko, gars yi dugal ko si YouTube bi. Loolu da di sëy. Moo tax fu muy mujj tas rek, tas rek. Ñii di sëy dëggantaan njaay, amuñu jotu ay xeme time ak kenn xamut. Dañuy ñëw sëy te Yàlla tax, ñu daganal ko. Ñu ñëw ñu maye la, ñu muur la, ñu ñëw ñu jébbale la. Mbokk yi kontaan. Waaye sëy yi ngeen di gis léegi nii, sëyu internet yi, kan ngeen si gis jékki-jékki jébbale nañu? Doo ngeen gis de. Koo gis sëy rek jékki-jékki ne dem na Russie, dem na Italie, dem na Espagne, parce que laalante nañu neem bu yàgg. Sëyatuñu. Sëy bu njëkk, boo sëyee mën nga toog 3 jours, 4 jours doo génn sa kër. Da ngay toog ci kër gi ngay sëy. Sa goro ñëw di la nuyu, am di jàmm ñëw di la nuyu, nga toog ci kër gi. Waaye ñu takk la tey lundi, mardi, mercredi ngay tambaambaalu, di taxawaalu, di dem ay li mbaa jàmm. Ana sëy? Non, c'est foutu, yàqu na dëkk bi, li kenn mënatu ko defaraat, c'est fini. Après ñu andi ko ci TikTok bi, après ñu andi ko ci YouTube bi, nit ñi partagé, waay kii mooy jëkkëram ki. Du yàgg, du dem, parce que sëy kaay leen gis la, kaay leen ngeen xool. Mais ay nit yuy sëy, lan moo si kaay leen ngeen xool ñu ngi sëy? Ñaata nit ñoo sëy biir Sénégal ba am ay doomi barkel? Kan moo ko gis ci internet bi ci? Mais tey fu ñuy waxee waxu sëy, ana influenceurs yi, ana caméraman yi, ana DJ yi, ana bongoman yi, ana yooyu ngeen di gis. Sëy amatul, du yàgg, du yàgg. Surtout xeme time, xaw ma xeme time, xaw ma ku ko andi Sénégal, xaw ma ku ko andi Sénégal. Sa mbir bi xam naa ko, xaw ma ku ko andi Sénégal.
Xeme time lor na ñëpp ba tax golo bu jug tey mu ne damay xeme time. Sëy ñu waroon ñëw ne suba sëy bi day am, guddi bi ñëw leen ñu andi jàngkat yi, ñu war a jàng ay kaamil, war a def ay ñaan pour sëy bi Yàlla na barkeel, Yàlla bu si seytaane dugg, Yàlla bu si cat dugg, Yàlla na doon sëy bu taxaw, ñu war ci am njaboot bu barkeel, ay nit ñaan. Mais déedéet, sëy bi suba la, si guddi si caga si yépp ñëw def seeni baax, seeni fiiso, génne ay bin bin ak ay jaljaleek ay kii ak tëggkat te yéex affaire bandi yaagale ñëw. Foofu lañ toll. Sëy bi commencé un mois, 2 mois, 3 mois, ñu taf si réseaux sociaux yi. Waaye yéen dégg ngeen kii, sëy ba tas na de, kaa am na de, kaa am na de, yii sëy ba tas na. Dana tas parce que lu ko tëgg li la. Affaire de bandi yaagal la, affaire de daraay l'islam nekku si, daraay lu sell nekku si. Billaahi dafa dul non, mais seetaan leen rek. Ñaata sëy ngeen gis fii si ñàkk fayda yooyu bu am un an wala 2 ans wala doom juddu si, doom du si fekk. Nit booy sëy da ngay sëy te Yàlla tax. Jigéen booy dugg si góor da ngay dugg si moom te Yàlla tax. Góor booy dugg si jigéen nga dugg si moom te Yàlla tax. Ngeen sëy, xam ne sëy dafa am farata. Ngeen sëy, ngeen am si doom yi barkeel, ngeen war a taxaw seen doom yi ëllëg, ngeen xam ne ay responsable ngeen, ay kilifa ngeen. Mais kaay la ñu sëy pour réseaux sociaux. Na ñoom Kaliphone gis, na ñoom Mamadou Ndiaye gis. Fii loo fi sëy sëy gis ku la dàq sëy, bu loo fi xeme xeme time gis ku la dàq xeme time. Yàq xaalis yu amul bopp, yu amul genn. Moo tax Sénégal day tardé, Afrique day tardé. Donc lii laa ne woon dinaa ko partagé ak yéen rek. Gis ngeen heure bi ma taal live, presque 2 heures du matin ba il est 4 heures moins 9, presque def nañ 2 heures de temps. Donc ñu ñëw noppaleku ji. Sëñ Pape Mbaye mu ngi ci Wally Seck bi. Donc lii laa ne woon nañ ci def débat rek, ah, ba beneen yoon ñu ñëw ñu gën ko yaatal. Mais de toute façon ñun ñëpp rek ñu jàngat si, di nga gis ni toog xëy na Kaliphone mooy joxe fii conseil Kaliphone, parce que mu ngi xoolee Kaliphone ku bon la. Non, parce que saaga la. Man débat TikTok bu ne mën naa ko animer, parce que dama gëstu lu ne, jaar fu bari,